الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di ñëwaat ak yéen ngir wéyal téere bi nga xam ne moom lañ doon firi ci wolof, te mooy kayfiyatul wusul ila lubabil usul, mu jëm ci ilmu usulil fiq. Ñu tolloon fii ci buntub alxaas, ñu tolloon ci nag fii te mooy wa rubbama bariwaana boo xam ne xassasu xaasal nañu bi gaayatin ci gaaya wa badali baadin ak badalu baad wala ishimaal ak ishimaal. Xuli waxal. Léeg-léegi danañu taxsiis, danañu xaasal ci loo xamee ne ni boo ko xoolee wax ja day wane ne am na fu mu tàmbalee, am na fu mu yem, maanaam am na fin daal. Waaw, wala ñu xaasal ci badalul baad wala badalul ishimaal, lu ci danañ ko leeral fii gaaya ci gaaya te mooy fin ab daytal. Xul waxal naxwa lu mel ne nga ne akrim na nga teral man ki nga xam ne ata dikkal na wala ata dikk na ilayka jëm ci yow dayfan, mbir mum doon gan mu ñëw nag yow ma màggal ci bisu màggal yaa fata yow cam si, na nga ko teral ilartihaalihi ba ci ak laxasam, mooy ba kere muy dellu fa mu jóge woon. Wa daaka loolee amru ndigal la minal xadim mu bàyyi ko ci Sëñ Tuubaa, waxoo te moom sëriñ bi fardun jëmm la ju wéet ci ni ko Yàlla melal, waaw, barrun di ku baax. Kon gis nga foofu xaasal nañu, ndax boo ne ki nga xam ne moo la ñëwal ci màggal gi di gan, na nga ko teral ba keroog muy delluwaat. Waaw, loolu xam nga day nekk xaas. Waaw, nga xam day mel ne kon jëmmi li nga koy teral gi nga koy teral mooy diiru mi ngi fi rek nekk gan ba keroog muy wàññi ko rek. Waaw, nga xam ne kon day mel ne la nga koy defal yaa ngi ko jagleel ñëw gëm fa ñëw di gan ci màggal gi ba keroog muy dellu. Loolu xaas la ci gaaya, nga xam wutal ko gaaya, gaaya mooy loolu am na fu mu yem ba keroog muy dellu. Bu dee badalul baad mooy lii wa akrim na nga teral annaasa nit ña, bu ko defee al muridin, muridin nag mooy taalibe yi, murid yi. Wazali badalu baadin, badalu baad la yaa aqi yow sama mbokk fal taxusa na nga jàpp. Waaw, xam nga boo nee na nga teral nit ñi, murid yi dugg nañ ci biir nit ñi, waaye nag soo wëlbati ko daal di waxaat al muridin, day mel ne da ngay bëgg a wane ne murid yi laa bëgg a wax. Loolu ñu wax badalul baad mooy maanaam da ngaa sàkk lenn ci mbooloo, waaw, loo xam ne mbooloo la ñu bari la nga am ñoo ca tànne, waaw, wala nga am loo ci génne. Kon na nga teral nit ñi, waaye nit ñi nag nit ñi nga bëgg a wax mooy al muridin te mooy taalibe yi. Kon loolu da ngaa xaasal fii, mooy da nga am ñoo ko jagleel jëmmi teraanga ji, loolu ñu wax badalu baax. Kon danañ taxsiisal ci badalu baax. Ajabani yéem na ma alxadimu Sëriñ Tuubaa fadluhu nga neelam wa daali badalu lishimal, badalu lishimal xusfu na nga ko jàpp xaag saa nekk nii. Waaw, boo ne sëriñ bi daal ngëneel li ko Yàlla defal daal yéem na ma lool. Xam nga alxadim mooy sëriñ bi, léegi nag fadluhu ngëneel li lenn la ci sëriñ bi, waaye du lépp xam nga. Waaw, loolu ñuy wax badalul, loolu ñuy wax badalu ishimal. Waaw, nga xam ne maa da nga koo badal ci loo xam ne dafa làmboo loola. Waaw, loolu ñuy wax badalul ishimal, nga xam te loola doon maanaam aw melo, nga xam ne léegi doonu jëm wala mel noonu. Xam nga fee annaasa gi li ko badalu baax loola da caa bokk ba noppi mu nekk ay jëm wala mel noonu. Lii nag moom maanaam aw melo la, xaal la, comme mbir la daal. Waaw, foofaat def nga fi xaas, nga xam ne kon yow li lay yéem ci jëmmi sëriñ bi, waaw, mooy ngëneel li ko Yàlla defal, loolu bokk na ci li lay yéem, kooku badalu ishimal la. Waaye gis nga foofu def nga fi taxsiis, da nga fay xaas, nga xam ne loola mooy la la ci yéem ci bi ngay misaal nii. Waaye sëriñ moom lépp ma yéeme. Naat yi danañu dikke nag bi mun fasilihi ci mun fasilam. Ma waxoon nañu la xaas ñaar la, maanaam lii def xaas ñaar la, mu xasis boo xam ne muttasil la Ak muxassis boo xam ne munfasil la. Muttasil bi wax na la ko léegi, munfasil bi la lay bëgg a leeral nii. Is ngir yan xasimu day séddali ko ila salaasin jëm ci ñett, waxtasim na nga ngoy bil ilaahi ci Yàlla. Kon munfasil mu xassis bi nga xam ne maanaam lii def xaas ba noppi nekk munfasil, loolu dañ koo séddale mu nekk ñett. Awaluhu aji njëkkam alxissu mooy xis. Xis waaw, mooy li nga xam ne da nga koo gis, waaw, ci sa bët. Ak yow sama mbokk, waaw, ka xawlihi naka waxam ja moom Yàlla alazim jay aji màgg ne maa tazaru, waaw, udlu na nga jàng xawlahu waxam ja moom Yàlla ilaa ramim ba ramim. Waaw, xam nga maa tazaru min shay'in atat alayhi illa ja'alatuka ramim. Waaw, loola ji jëmmi aaya boobu laa bëgg a junj fii, waaye comme way moo tax ñu tënku. Mooy nit yi fi aadin is arsalna alayhim riix al aqim, ñëw na ci alxuraan. Waaw, waa aad yooyu bi leen Yàlla di alak, waaw, dafa yebal ngelaw rek, ngelaw li ñëw, ngelaw li nag bi mu ñëwee bàyyiwut dara, lépp lu mu fa fekk rek, ma fépp fu mu jaar rek maanaam da koy def mu nekk lu ràpp. Waaw, te xam nga ngelaw moom ci asamaan la te asamaan si yaa ngi koy gis nii, kon asamaan si day mel ne doonul lu ràpp. Xam nga loolu kon da ngay xam ne lii taxsiisal nañ ko, maanaam foofu am na xaas daal. Waaw, ginnaaw sunu moom dane ngelaw li fu mu jaar rek, waaw, loola day daal doon ràpp, te yow asamaan si yaa ngi gis ne ngelaw li jaar fa ba noppi ràpput, kon da nga xam ne lii dañ ko cee génnee, kon asamaan si bokku ci. Kon loolu xaas la goo xam ne ci xisu la, mooy da nga koo gis xam ne lii sa xel da nga daal xam ne kon asamaan si bokku ci. Moo tax mu ne xarajat mu génn xissan ci xis, mooy ci ak gis wala yëg, ak yow sama mbokk asamaaw asamaan min ramim ci ramim ja ana Yàlla na nu di ko annamaaw yokk ga mooy ak dolli ko. Xam nga xis li nga dégg ak li nga gis ak li nga mus ak li ñuy tuddee alxawaasul xams, moom xis mooy loolu, mooy li nga gis daal. Waaw, dégg mën na caa dugg, wala li nga mus wala yu mel noonu, ba mat juróom yi nga xam ne nit ki ci lay ci benn nga dégg wala gis wala li nga foon xam la muy xeeñ wala li nga mus xam la muy saf wala nga làmb ko ni ñu ci soxla, loolu ñu tuddee alxawaasul xams. Waaw, léegi nag li nga gis nag asamaan si bi Yàlla waxee li gis nag asamaan si mi ngi fi, kon da nga xam ni kon xaas la boo xam ne ci wàllu xes la. Waaw, kon asamaan si bokku ci. Wa thani bu ñaareel ba nag waxoon na la mu xasis bi nga xam ne munfasil la ñett la, wax na la bu njëkk bi te mooy xis. Bu ñaareel bi nag maa mooy la nga xam ne yudraku def na ko jot, def na ko xamee fil aqli ci xel. Waaw, qul waxal qawla ilaahi waxe sama borom jëne allahu xaaliqu kulli shay. Waaw, loolu aaya la, Yàlla moo bind lépp. Waaw, shay. Kon wa bil xaqli ci xel ak yow sama mbokk adrakta jot nga adama xalqi nafsihi ñàkk bindug boppam moom Yàlla, alim ta xam nga ba tey. Waaw, kon bu Yàlla ne moom Yàlla moo bind lépp, waaw, da ngay daal di xam ci sa xel ne bu Yàlla ne moo bind lépp it moom Yàlla bindut boppam. Yàlla ndax bu ñu lay jàngal ci wàllu tax dañ lay wax ne suñu borom moo sàkk lépp waaye sàkkul boppam. Waaw, kon ci sa xel da ngay daal di xam ne kon loolu dañ ko caa xaase, mooy dañ ko caa génne mu nekk spécial, loolu bokku ca. Kon loolu ci sa xel nga ko xamee. Wa saalisul aqsaam bi ñetteele xaaj yi nag lil munfasil ñeel munfasil yujadu def na ko fekk lafzan mbir mu doon baat laysa déet kal muttasil mu mel ne muttasil, maanaam mu xassis bi nga xam ne munfasil la bokkut ak muttasil. Kon bi ko ñetteel ci xaaji munfasil yi mooy mu xassis boo xam ne baat lay doon. Waaw, dana ko misaal fii. Waxoo moom bi taxsiisil kitaab mooy nga xaasal Alxuraan bil kitaab ci Alxuraan te muy téereb Yàlla bi. Aw yaa aw wala yaa yow sama mbokk nga taxsiisal Alxuraan bi sunnatin ci sunna, xus na nga jàpp asawaab ba njub nga. Lu ci ne dana ko leeral, maanaam nga xaasal Alxuraan ci Alxuraan wala nga xaasal Alxuraan ci sunna. Wa haka sax nekk ni as sunnatu sunna nga xaas xat xussisat taxsiisaleef na ko bil kitaab ci Alxuraan. Wopp na nga sori anil itaab bi walis ak yaraanga, mooy lépp lu ñu yedd rek. Ba léegi dees na taxsiisal sunna ci Alxuraan. Wa xussisat taxsiisaleef na aydan ba tey moom sunna bi sunnati ci sunna, dees na taxsiisal sunna ci sunna. Kama xussisa comme ni nga xamee noonu la ñuy taxsiisal kullun képp bil xiyaas ci xiyaas waa la mën nga xam Alxuraan ak sunna dees na leen taxsiisal ci maanaam xiyaas. Lu ci ne dana ko leeral. Comme Alxuraan la la wax ne danañ ko taxsiisal ci Alxuraan ni moom moo tax mu lay njëkk a indi loolu.
Wajaa dikk ne fi tanzili ci wàcce ge, te mooy alxuraan ñëw na ci téereb Yàlla bi, wal mutallaxaat ila quru in ba ci xuru, wan ki xan na na nga takk, na nga denc al muslimaat jullit ñu jigéen ñi. Gis nga wal mutallaxaatu yatarabbasna bi anfusihinna salaasata quru. Waaw, mooy jigéen ñi nga xam ne dañ leen a fase, Yàlla dafa wax ci alxuraan ne bala ñoo amaat jëkkër nañu xaar ñetti laab wala ñetti gis regal daal, maanaam gis dara. Léegi nag foofu bi mu waxee loolu am na ñeneen ñoo xam ne bokkuñ ci, mooy ñi nga xam ne dañ leen a fase te fekk ñu tollub diggante ëmb. Loolu aaya bi nii bu fekkoon ne dañoo jël aaya bi nii rek te amaatut beneen aaya boo xam ne nii mooy wane ne ñooñu bokkuñ ci, kon day mel ne ñooñu dañ ciy dugg. Waaye dañoo wax, alxuraan dafa waxaat feneen foo xam ne nii ñooñu da leen cee génne, moo ñu tollub diggante. Moo tax ulaatul ahmaal ña ulaatul ahmaal ila ajalihinna ba ci ajalihinna xat xussisat, jagleelef na ko, maanaam xaasaleef na ko biha ci moom ay bii njëkk jiitu axa yow sama mbokk wala tafhaman na nga dégg. Waaw, ulaatul ahmaal ajaluhunna an yadahna xamlahunna. Laal loolu aaya boobu loolu lay wane, mooy ñi nga xam ne dañoo ëmb seen idda mooy bu ñu wasinee rek. Kon loolu da ngay gis ne kon ñoom spécial lañu, bokkuñ ca aaya bee. Kon loolu la ñuy wax taxsiisul kitaab bil kitaab, mooy da nga xaasal alxuraan ci alxuraan. Mooy fee nga xam ne léegi dafa wax wax joo xam ne am la, day mel ne jigéen ñëpp la wax, képp kuñ fas rek. Mais amaan na feneen na foo xam ne nag ci ngay dégg ne ñii bokkuñ ci, te mooy aaya boobu ma wax, mooy wulaatul ahmaali ajaluhunna an yadahna hamlahunna. Wa fi saxiixayni, nekk na ci saxiixayni xadiisun, ab xadis boo xam ne mooy laa yarisu. Waaw, xussa xaasaleef na bii ci moom yusikum, ayab yusikum fi maa ci la nga xam ne labisa sax na. Gis nga foofu moom la ñuy wax xaasal alxuraan ci maanaam sunna, mooy taxsiisul kitaab bi sunna. Waaw, ndax bu alxuraan bu waaw, mooy nga maanaam bii nii mooy nga waaw, ndax bi nga xamee ne yonent bi nga xamee ne sunu boroom wax na ci alxuraan ne yusikumullahu fi awlaadikum li zakari mislu hasil unsayni, xam nga loolu aaya la boo xam ne ci wàllu ndond miraas moom lay wax, ci moom lay jàngale. Nga xam day mel ne Yàlla dane mi ngi leen di dénk, mi ngi leen di wax ci seen doom yi ku ci faatooti, waaw, su boobaa baay bi lii la war a am ak yu mel noonu. Xam nga dane doom rek te xajalewut doom yi nga xam ne bi yéefar la wala jullit la. Kon day mel ne suba ci jëmmi aaya boobu niñ ko amale, nga xam léegi maanaam dafa matale ñëpp. Bu fekkoon amaatut beneen aaya boo xam ne ñëw na, kon day mel ne kon yéefar bi sax ma bu nag bu faatoo baayam doon ab jullit, baay bi day mel mën na ko dond, waaw, wala yu mel noonu. Te fekk mbir mi demewoon noonu. Kon am na beneen xadis boo xam ne moo ñëw di xaasal jëmmi aaya boobu, nga xam ne dañoo taxsiisal aaya boobu ci xadis bi, mooy laa yarisu alkaafiru al muslima walal muslimul kaafira. Waaw, ab yéefar du doon ab julit, ab julit du doon ab yéefar. Kon ci loolu, ci xadis boobu nga xam ne moo ñëw ci saxiixa yi ni ci lañ xamee ne bu Yàlla ne seen doom yi, kon doom joo xam ne ni ab yéefar la bokku ci, kon ab jullit moo tax ñuy wax. Kon yéefar bi du doon jullit bi, jullit bi du doon yéefar bi. Kon gis nga foofu fee sunu borom dafay wax waxin woo xam ne am la ci day mel ne ci ñëpp la ko jëmale, waaye xadis bi moo ko xaasal, maa moo wane ne spécial ñii la tax wax, ñii la sunu borom jubloo wax, mooy ñi nga xam ne ay jullit lañu, seen doom yi nga xam ne ay jullit lañu, ku ci faatu yow li nga war a am nangam ak nangam. Kon loolu la ñu tuddee taxsiisul kitaab bi sunna. Waaw, mooy da ngaa xaasal alxuraan ci sunna, ndax gis nga xadis boobu mooy yonent bi moo ko firi ci ay waxam yoo xam ne du alxuraan, waaye yoo xam ne moom laa yaqbalu laa yaqbalu laa yaqbalu laa yaqbalu du nangu allahu Yàlla salaatan julli li ahad ñeel kenn. Loolu xadis la, mooy xadis boobu nga xam ne day wax ne laa yaqbalu llahu salaata ahadikum iza ahdasa xatta yatawadda. Waaw, Yàlla du nangu julli kenn ci yéen su fekkee dafa tojle lul bu ne dafa jàpp. Waaw, mooy képp ku tojle ci yéen daal Balaa mën a julli il faut mu jàpp. Waaw, kon xam nga loolu la ñu tuddee bi ñuy wax ni mooy taxsiisu sunnati bil kitaab, mooy da ngay xaasal sunna ci alxuraan. Ndax bu fekkoon ne dañoo jël wax jooju nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko wax foofu ci xadis boobu rek, kon day mel ne kenn mënatuta julli maanaa te jàpp ak donte da nga am ngànt. Waaye am na feneen foo xam ne ci alxuraan mooy wane ne xadis boobu dañ koo xaasal ci foofu nga xam ne suñu borom mi ngi koy wax, te mooy waxoo moom. Waaw, moo tax xussa jaglee leef na ko, maanaam xaasaleef na ko bi ma ci li nga xam ne xat xaalahu wax na ko allahu yàlla asamad mi di miñ jublu ci aajo, yàlla miñ jublu ci aajo waxoo te moom wa in kuntum yalihi dana sës ko marda, wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadu minkum min al-ghaa'it aw lamastum nisaa fa lam tajidu maa'an fatayammamu sa'iidan tayyiban. Waaw, bu ngeen tawatee wala ngeen nekk ci tukki wala boog ngeen laalanteeg jigéen te amu leen ndox mu ngeen jàppe, kon na ngeen tiim rek. Waaw, wala boog ngeen dem àll, maanaam ngeen dem ca wana wa ba noppi amu leen ndox mu laab mu ngeen mën a jàppe, su boobaa na ngeen daal di tiim. Kon gis nga foofu alxuraan ñëw na fi di xaasal xadis ba nga xam ne dafa wane ne képp koo xam ne da ngaa tojle rek, waaw, jóge nga ca wana wa rek, léegi bala ñoo mën a nangu su balaa su julee baax ñu koy nangu, il faut que rek da ngay jàpp. Loolu bu fekkoon ne léegi wax jooju rek ci lañ sukkandiku, amaatut feneen ci alxuraan, kon day mel ne kon tiim ma ne su ko. Waaye gis nga ni aaya bi ñëwee foofu di ko taxsiisal, nga xam ne ñu xam ne kon spécial ñii moom bokkuñ ci. Kon koo xamee ne ni yow amoo ndox moo jàppe, sañ ngaa tiim. Waaw, loolu ñu tuddee taxsiisu sunnati bil kitaab, nga xam ne da nga xaasal sunna ci alxuraan. Waaw, moo tax ilaa tayammum ba ca tayammum ma wa in kuntum marda ba ca tayammum wa aqrid na nga wa aqrid na nga lebal yàlla xardan ak leb, loolu dañ ko ak lebay, wa aqridullah qardan hasanan. Walaysa fii ma, maanaam xadis boobu nga xam ne mooy walaysa fii ma doona xamsuti aw suxin sadaxa, loolu xadis la. Walaysa fii ma doona, walaysa fii ma doona xussisa jaglee lef na, mooy xaasaleef na bii ci moom fii ma saqat, fii ma saqat moom xadis la ba tey. Wa faman ha na nga waf xan xuma na nga leen dégg ñoom ñaar, war na bi te nga yeewu, maanaam te nga yeete rek. Waaw, maanaam fii loolu la ñuy tuddee taxsiisu sunnati bi sunna. Xam wax na la taxsiisu sunnati bil kitaab. Léegi nag maanaam nga jag, maanaam nga xaasal sunna ci sunna, mooy xadis bii nga xam ne léegi dafa amal, mooy wax ji dafa matale fépp, te mooy loo xamee ne nii asamaan si moo ko suuxat. Waaw, xadis la fii ma saxati sama alonso. Waaw, lu asamaan si suuxat rek, ab taw lépp lu mu suuxat ak lu mën a doon rek, loola la cay la nga xam ne moo cay asaka mooy boo ko xaajee fukki xaaj, fukkeel ba. Waaw, xam nga loolu daa matale ci lépp, nga xam lu mu mën a doon rek. Waaw, moo xam mbayum dër laak moo xam lu mu mën a doon. Waaw, moom daal saa yoo xamee ne am nga ci bay nga ba noppi rek, boo la nga bay da nga koy xaaj fukki xaaj, bu ko defee fukkeel ba mooy daal doon asaka ja. Léegi loolu nag waxin woowu nag xam nga da nga ciy dégg day mel ne loolu daa jëm ci lépp. Waaye nag xadis bii bu ñëwaatee daal di wax ne loo xam ne matut juróomi aw soq war a sujee génne asaka, dañ daal xam ne kon loolu bokku ci. Waaw, dañ koo xaasal ci beneen xadis ba ca des, mooy xadis bee dafa ñëw di wane ne lépp loo xam ne nit bay na ko rek te asamaan si suuxat ko rek, loolee fukkeel ba nga war a génne. Waaye nag beneen xadis ñëwaat daal di wane ne bu matut juróomi aw soq doo cee génne maanaam la nga xam ne nag mooy asaka. Ñu daal di xam ne kon ñu daal cay dégg ne kon du caagante ne bu asamaan ci nekkee di suuxat rek loo ca mën a amee rek, doon sax yées na xam su ab suq, léegi war nga caa génne asaka, déedéet. Waaw, kon bi xadis bi ñëwee ci lañ daal di doog a xamee loolu, ñu xam ne kon dañoo taxsiisal xadis be ci xadis bii, moo la ñoo tudde taxsiisu sunnati bi sunna. Amal xiyaasu daal xiyaas fadlu na nga jàng nassa zaniya, yaxum zaniya, wa nassu nisfima ak yaxub nisfima, wa milta na nga jeng an faniya walis àdduna sii di aji jeex. Waaw, xam nga Wax na la taxsiisul kitaab bil kitaab, wax la taxsiisul kitaab bi sunna, wax la taxsiisu sunnati bil kitaab, wax la taxsiisu sunnati bi sunna. Léegi nag mu ñëwal la taxsiisul kitaab bil qiyaas. Waaw, loolu bi alxuraan waxee ne ku njaalo tey góor wala ku njaalo tey jigéen nañ ko dóor 100 yar. Waaw, loolu xam nga jaam dugg na ca, ab gor dugg na ca. Waaw, nga xam ne kon loolu moom wax ju leer la. Waaye dafa amaat feneen foo xam ne ci alxuraan dafa maanaam dafa wane ne bu fekkee ki njaalo tey jigéen ab jaam la, su boobaa buñ ko dóor la ñuy dóor ki nga xam ne gor la tey jigéen. Waaw, mooy nañ ko dóor genn wàll gi, fa alayhi na nisfu ma ala al muhsanat, waaw, min al azab. Xam nga loolu la. Léegi nag aaya boobu xam nga kon leer na ne ki nga xam ne dafa njaalo tey jigéen ba noppi léegi doon ab jaam, genn wàllu 100 yar lañ ko war a dóor. Léegi nag mu des nag ki nga xam ne dafa njaalo tey jaam waaye nag góor la. Waaw, kooku amul beneen feneen foo xam ne alxuraan ñëw na fa di saxal ne moom genn wàllu yar lañ ko war a dóor. Léegi nag ñu far nag daal di xiyaas jaam bu jigéen bii ci liñ ko war a dóor, ñu daat ko xiyaas ci jaam bu góor bi. Waaw, nga xam loolu kon dañoo taxsiisal, mooy dañoo xaasal alxuraan ci xiyaas, mooy gisuñu nassu yax buy wane ne jaam bu góor bi genn wàll lañ ko war a dóor. Léegi nag ñu far daal di xiyaas lim wax ci jaam bu jigéen bi, ñu daat ko xiyaas ci jaam bu góor bi. Moo tax wala abdu jaam xiisat xiyaaseef na jaldatuhu ak dóoram, mooy dóor gi ñu ko war a dóor ay yar bil amati ci ab jëbéer. Moo tax la ñu war a dóor ku jigéen ke rek moom ñu daal maanaam ñu daat koy far xiyaasal loola di ko dóor moom jaam bu góor bi. Is ngir waaw, moo tax xiisat xiyaaseef na jaldatuhu ak dóoram, maanaam comme dóor gi ñu ko dóor ci yar bil amati ci ab jëbéer, mooy jaam bu jigéen. Is ngir lamtu xasisu jagleelu ko bi xaddin ci xadd, mooy ab gëtën, aayatu ab aaya, maanaam amul aaya ab alxuraan boo xam ne ñëw ne wax ne jaam bi genn wàll lañ ko war a dóor, comme ni mu ñëwee ci fa alayhi nisfu ma alal muhsanaat, nga xam ne moom gis nañu ne bu dee jaam bu jigéen bi moom genn wàll gi la alxuraan wax, te kee moom waxu ko. Waaye ñu far xiyaas nag li ñuy dóor ci jaam bu jigéen ñu far ko xiyaas ci jaam bu góor bi, te gisuñu fu ko alxuraan waxe, waaye dañu ko taxsiisal, dañoo taxsiis alxuraan ci xiyaas. Kon haza lii huwa moom al lafsu mooy munfasil bi nga xam ne moom la ñuy wax lafsu. Waxat bayantu leeral naa la ka ñeel la ak yow sama mbokk ak tafsila xaram fàcce ga fi maa la nga xam ne xultu wax naa ko, leeral naa la ko. Kon foofu la buntu xaas jeexee. Ñu ñëw nag ci li ñuy tuddee al mutlaq wal muqayyad. Baabul mutlaqi li mooy buntu mutlaq, wal muqayyad ak muqayyad mooy lu ñu tënk. Mutlaq mooy lu ñu tënkul, mooy lu ñu joyal. In dalla bu tegtalee shay'un dara doona xëy di ci lu dul ak tënkam, mu tegtale ala mahiyatin ci dëgg-dëgg, fa zaaka loolee mutlaqun moom la ñuy wax mutlaq jala, loo xam ne feeñ na. Waaw, maanaam su fekkee da ngaa gis baat boo xam ne nii baat ba la muy tegtale mooy dëgg-dëgg mbir ma, maanaam am na lu muy tegtale laal te tënkut boppam, waaw, amul luñ ci teg loo xam ne lu ko loo xam ne da koy tënk, loolu la ñuy wax su boobaa mutlaq. Laakin waaye isa quyida bu fekkee tënkees na ko fa nag, yaa axi yow sama mbokk, fa zaaka loolee muqayyadun lu ñu tënk lañ koy jàppee. Waaw, xus jàppal al misaala misaal ma in attaque bu la dikkee. Waaw, bu ko defee nag comme mutlaq la la njëkk a wax, léegi mu leeral la ko. Qul waxal fii mutlaqin ci mutlaq naxwa xawli ko lu mel ne sa wax ja nga ne tuubawiyu. Waaw, ci misaal yow bu la neexee aw wala qul waxal isa chita bu la neexee ana man mu'tiyun mu'tiyu la, maanaam ko jub daarul mu'ti la. Waaw, xam nga boo ne ana man tuubawiyu, waaw, nga xam ne léegi tënkoo ci dara, wala nga ne ana man mu'tiyu, maanaam ko jub daarul mu'ti la, loo ci mën a wax fii moom xam nga nekkoo di ci tegaat leneen. Waaw, man waa Touba la, maanaam Touba waa Touba la, wala boo nga ne man waa Daaru Muxti la ci misaal, nga xam léegi yow tënkoo ci dara. Waaw, su loolu la ñuy tuddee mutlaq, nga xam ne baat bi am na lu muy firi, day firi dëgg-dëgg mbir ba noppi amaatul leneen luñ ca tënk, loolu la ñuy wax mutlaq. In jaa bu dikkee nag baxda zeyni gannaaw ñaari yi, maanaam bu fekkee da nga wax ana mu'ti wala nga wax ana tubawi, mu dikkee nag lafzu mujtahid, baatu mujtahid mooy aji farlu, Foofu moom muqayyad lu ñu tënk la. I'tamad na nga sukkandiku ala laahi ci Yàlla. Maanaam boo ne ana man mu'tiyun, maa ko jóg Daaru Muxti la, mujtahid, waaw, koy aji farlu, nga xam ne su boobaa da ngay kon yow nitug daaru nga koo xam ne da ngaa farlu. Waaw, su boobaa mujtahid boobu moom moo koy def muqayyad, mooy moom maanaam da koy tënk. Waaw, mu daal di wuuteeg bi nga waxee ne man daal Daaru Muxti la. Waaw, waaye nag Daaru Muxti ku farloo, Daaru Muxti ku nangam, loo ci mën a teg rek su boobaa lay daal nekk muqayyad. Waaye boo yemee ci daaru man muxti yu rek la, daaru ko jóg Daaru Muxti rek yem ca. Waaw, soo suba mutlaq la, mooy wax nga wax ja na mu demee, waaye nag tënkoo ci dara. Moo tax foofu moom muqayyad dañ koy jàppee lu ñu tënk. Ihtamal na nga sukkandiku alallahi ci Yàlla. Hunaaka nekk na foofee maa loo xam ne yaxtaaju day soxlawoo, day aajowoo li tawdihi jëm ci ak leeral. Am na loo xam ne warees na ko leeral xawlahuma te mu jëm ci mutlaq ak muqayyad. Wasmahu na nga ko dégg saa wuduuxin mbir mu may boroomuk leeral. Am na lu ñu ci war a leeral, mooy warada rod na fil quran ci alquran lafsu raqaba, baatub raqaba, nga xam ne laysa déet moom baat boobu ala taqyid mu nekk ci tënk ñilta Yàlla nga am, mooy Yàlla am nga rek martaba martaba dañ ko àggale way. Waaw, am na foo xam ne alquran dafa wax, waaw, moo tax mu ne zalika loolee yaduuru day wëndeelu maanaahu maanaaham fii kafaarati zihaar ci kafaar zihaar ala iccaar ci ak béral ci lu leer daal. Waaw, bi nga xamee ne nit ki day nuróole soxnaam ak yaayam, naa ko yow dama laa jàppe ni sama yaay ni mu araame ci man noonu nga araame ci loolu. Bu ko nit waxee soxnaam kooka, dégg nga, dem ba yàgg mu bëgg caa génnaat. Waaw, maanaam nit ki bu waxee loolu soxnaam, loolu day kooka da koy daal di Aram. Waaw, léegi tey dañ koy teg ay daan, waaw, yoo xam ne nii moom dañ ko koy teg. Waaw, te mooy day daal di goreel ab jaam. Waaye gis nga foofu la baatub raqaba rek la moom la wax foofu ci Alxuraan. Waaw, kon na nga gis ne kon ci Alxuraan foofu sunu borom waxee ne wallazina yuzahiruuna min nisaa'ihim summa ya'uuduna limaa qaalu fa tahriiru raqabatin min qabli an yatamassa. Waaw, ki nga xam ne dafa nuróole soxnaam ak yaayam, kooku def na lu araam, loolu wala su ko def. Waaye nag bu ko nit defee nag wëlbati ko léegi ba caa génnaat balay sañ a jotewaat ak soxna sa, il faut mu def kafaara. Kafaara bi nag mooy day goreel ab jaam. Waaye gis nga foofu baatub maanaam raqaba rek la wax, mooy na goreel ab jaam, nga xam ne tënku ci jaam bi nu muy mel ba xam jullit la wala yu mel noonu, loolu ñu tuddee raqaba. Kon foofu aaya boobu loolu la fa ne wajaa dikk na fii kafaaratin ci kafaara lil qatli ñeel ak rey, raqaba mu'mina. Gis nga fa tahriiru raqabatin mu'mina, bu dee ci kafaaratul qatl moom da caa teg mu'mina, wasalli na nga julli. Haza lii muqayyadun lu ñu tënk la, mooy gis nga nee na mu'mina. Wa zaaka loolee te mooy lam njëkk. Waaw, bu ko defee xam naa kon dañuy yemale foofu.
Alhamdulillahi alkarim silmilan ala istighali bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani.